وهب لي العلم سيء والأمل السالع الذي يكمل الأمل. وهب لي العلم سيء والأمل السالع الذي يكمل الأمل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, leen yëgal di leen fàttali weeru tedd wi ñuy wax Sul Xexda, ñu koy wax ci olof wi digg tabaski. Ku wax weeru tedd wi, sa xel dem ci jëmm ju tedd jooju ñuy wax Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw Mbàkke, mi nga xam ne mi ngi gën a jamono ci weer wi, ci 14 ci weeru digg tabaski ci atum 1333 fa Njaareem ci hijriya. Bis bii nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw gën a jamono, ñu ngi koy fàttali jullit ñëpp, waaye di ko fàttali mbokk taalibe yëpp, di ko fàttali soppe Sëriñ Saaliw yëpp. Liñ ci daan amal lépp ñu koy fàttali muy njàngum alxuraan, njàngum xasida, salaatu ala nabi bu waay man, rawatina xasidaam gii di xasida ak wakaana xaqan xale naa nasul mu'minin ak rabbi bi maa yasruhu, ñu àddiyaak Serigne Saliou ci bis ba. Ñoo ngi koy fàttali jullit ñëpp, di ko fàttali soppi Serigne Saliou yëpp ak daayira yëpp. Képp ko dégg suñu kàddu, groupe WhatsApp yeeg ñëpp rek, lim boo ci mën a jàng rek nga bind ko, yónnee ko ci numéro WhatsApp bii di 76 455 13 23. Numéro bi affiché di 76 455 13 23. Boo ko yónnee ba bis ba, incha Allah, ñu xatma ko, xam lim bi yëpp ñaata la. Loolu daal bëggoon nañ koo fàttali ko Serigne Saliou Mbacké, ndax ku ko fàttali ku ne alxuraan ngay jiital, teg ci xasida ak salaatu ala nabi bi waaye man yónnee ko jàmbaar islam jooju nga xam ne dundam gépp ngir jëriñ mis mbindeef yi rek moo ko taxoon a jóg, moom Serigne Saliou Mbacké. Ñu bëgg leen a xamale kii ñuy waxtaanee di Serigne Saliou. Serigne Saliou mi ngi gën a jamono ci atum 1333, 14 ci digg tabaski atum 1333. Serigne Saliou, ginnaaw bi mu ganee jamono, danga ko joxoon yitee am njàng ak xam-xam la ngir fexee am xam-xam, ndax nee na àdduna loo ko dencal rek mu laaj la ko. Ku ne xam ne ne loolu mu bëggoon lépp suñu boroom may na ko ko. Mu bokk nag ci teraange yi sunu boroom jagle Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw liggéeyu géej gi, ba tax na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaanaloon ko ñaan gi.
أبغى لنا بفضل سالها باغ لنا جاد بي سالها أبقاه سمسا في سماء داره يسقل منه وجهه كاليا أبقاه مملا له هدياه مبركا مساء فاليا.
Dégg ñaan gi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaanaloon Serigne Saliou, nga xam ne ñaan gu am la, ñaan gu yéene la, waaye ñaan gu sunu borom defal Serigne Saliou la. Noonu it la ko Cheikh Moussa Ka ñaanale woon.
Mboolem ñi dooni saaliin ci soowu jant ak feneen, Yàlla seedu seen jant bu di waa xarnu bi.
Waaye ñaan yooyu yépp ku ko dégg xam ne lu sunu borom nangu la, ndax mooy jantub jamonoom. Bu neen jantub jamono nag, bokk na ci ñiy leeral jamonoom. Serigne Saliou sonnoon ci njàng lool, Serigne Saliou bëggoon xam-xam lool, Serigne Saliou yoroon ci ko rafet yoo xam ne képp ku ko rey rek di nga kawe lool. Cheikh Saliou Mbacké defoon jàng ak jàngale ak tarbiya, yar ndaw ñi, defoon ko ab liggéeyam, ba tax na mi ngi taxawaloon daara ci atam yu néew ci atum 1934 ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Serigne Saliou Mbacké taxawal daara got, waaye taxawal daara yoo xam ne daara yu métti la, te lépp moo ko yoral boppam ci jamono jooja, di bay, di dundal njabootu Serigne Touba gi, di waaye di jàngal doomi jullit ñi, di leen def ci ñoom yaru diine, di def ci ñoom siraatal mustaqim. Ginnaaw bi mu taxawee loolu di liggéey di jébbal Cheikh Mouhamadou Moustapha, ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha mu taxawee noonu ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ci liggéeyu jumaa ji ak yoo ci aju. Ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadal mu taxawu noonu ci liggéeyu magam ji Cheikh Abdou Ahad Mbacké mi nga xam ne ñoo bokk lépp, ci liggéeyu jumaa ji ak ci liggéeyu dëkk Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne lépp ñoo ko ànd. Ginnaaw Cheikh Abdou Ahad Mbacké, Cheikh Abdou Khadir Mbacké mu taxaw noonu ci moom. Bi fi Cheikh Abdou Khadir Mbacké bàyyi ko la Cheikh Saliou Mbacké di xalifa général des Mourides le 13 mai 1990. Serigne Saliou Mbacké doon xalifa général des Mourides 13 mai 1990, am taxawaay bu rafet bu yaatu mu amal ci islam, waaye ànd kook mbokkam yépp. Serigne Saliou yaatal daara yi, yaatal tarbiya gi, woote woote na jox leen ma ndaw ñi. Loolu lépp mu ànd kook yor yoonu murit ci ay liggéey yu yaatu, waaye yor daara yi, yokkaat daara yu bari ci ginnaaw xilaafaam. Ku ne gën ca ràññee daara ju mag jooju ñuy wax Xelkoom. Xelkoom, Serigne Saliou mi ngi ci jot ci 1991, waaye mi ngi ko sanc ci 1993. Mu doon 15 daara yoo xam ne hectares yu yaatoo yaatu la. Mu koy woote ci at mu jot, murit yépp dem def liggéey Serigne Touba. Képp ku fa dem di nga garanti ne liggéeyal nga Serigne Touba ci Cheikh Saliou Mbacké. Serigne Saliou yaatalaat lu mel ne daara yi, lu mel ne biir dëkkub Serigne Touba bii. Dëkkub Serigne Touba bi ñor ko lool, ba tax na mu yaatal fi ay liggéey yu am solo, moo xam mu yàkkali jumaa ji ci côté yépp, yokkaat sorool yi, karowaat ko, defaraat barabu Serigne Touba bi. Waaye biir dëkkub Serigne Touba bii di titre foncier, mu yokkaat ci ay kilomètres yu bari yoo xam ne Lépp da ko defaraat, daf ko ay mbedd yu yaatu, defar ci ay tali yu am solo, defar dëkk bi ba mu doon deuxième capitale du Sénégal. Loolu lépp di liggéey Serigne Saliou, mu ànd ceeg di taxawu ndaw ñi, yokkaat daara yi, yokkaat sécurité Touba, waaye yokkaat hôpital yi, yokkaat lépp loo xam ne ab dëkk dina ko yittewoo rek. Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké def na ko ci dëkkub Serigne Touba bii nga xam ne moom nit ku bëggoon dëkkub Serigne Touba bii la. Waaye loolu lépp it yàqalu ko liggéey bu mag bi mu doon liggéey ci ndaw ñi. Ku ne xam na ne ku sonnoon la ci tuut tànk yi, ba tax na ku ko yitteloon la, yor ay junni junni nit. Boo boolee lim yoroon ci nit ëpp na 10,000 nit, te ñoom ñëpp moo leen yoroon seenu dund, seenu faju, seenu col. Ba tax na ay daaram kenn du fa yalwaane, te loolu lépp moo ko doon def. At mu jot ay téeméeri téeméeri nit ñooy bind kaamil indil ko, mu doon loo xam ne liggéey bu yaatu la bu mu def ci ndaw ñi. Waaye naka noonu it liggéey bu Serigne Touba bii, dëkk Serigne Touba bii, mu def fi lu ëpp téeméeri milliards yoo xam ne def na ko ci liggéey bu Serigne Touba bii ci ay liggéey yu yaatu. Waaye xilaafaam doon lu marqué lool yoonu murit, ndax liggéey yu yaatu yu mu fi amal, waaye ndax taxaw gi mu taxaw ndaw ñu, daara yu mu yokkaat, yokkaat dëkk bi, yokkaat tali yi ci biir dëkk bi, yokkaat lu bari loo xam ne ab dëkk dana ko soxla, ba tax na Touba doon deuxième ville du Sénégal, yokkaat ci ay kilomètres ci titre foncier Touba, am compte Serigne Touba doon. Waaye ba mu fi bàyyi ko, bàyyi fi ay milliards yoo xam ne lépp mi ngi ko sóob woon ci liggéey Serigne Touba bi. Doon koo xam ne nit ñu soppoon nañ ko lool, sax bis bu set ñu koy ziyaare si. Waaye loolu lépp teewoo ko woon na liggéey bi mu nekkoon mu gën caa nekk, muy tarbiya, di njàng ak yar gi mu nekkoon ci ay toolam ak i daaraam. Mu nekkoon nit ku am yitte, koo xam ne amul mag amul ndaw, ñépp lay jox itte, moo xam nga jox ko gone, moo xam mag ñëw, moo xam gan ñëw. Mu nekkoon nit ku am yitte ci doomu aadama yi. Lu nit ndaw ndaw dala jox li yitte, waaye lu mag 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 te it dalay jox sa cër, jox la yitte. Ku bëggoon xasida Serigne Touba yi, waaye ku bëggoon Serigne Touba it. Bokk na ci tax mu yokkaat yoonu murit ci ay daayira, ba tax na ndaw ñëpp gën a góorgóorlu ci njàng, ndaw ñëpp gën a sóobuwaat ci liggéey Serigne Touba bii, gën ci amaat Pastef. Serigne Saliou taxawal ay daara yu bari, taxawal ay daayira it bu bari, ba tax ne xilaafaam ñëpp ci liggéey Serigne Touba, ndax daana woote ci liggéey yi, moo xam muy ngóob yi, moo xam muy mbàcc yi ak ndeq yi, ba ci ruuj yi nga xam ne daana ko war ca daaram yooyu yëpp. Boroom xel koom, ba tax na yitte ji mu amoon, moo tax na yitte ji mu amoon ci doomu aadama yi ak bëgg gi ak sopp gi moo tax na mu bari ay tur lool. Boroom yërmande, boroom xel koom, boroom lagan, boroom ndooka, boroom jàpp ndal, boroom njoogaa nga ci ron xëy gi. Loolu lépp ay turu Serigne Saliou la, waaye tur wu ne sikkiwul ne jikkoy Serigne Saliou Mbacke la, ndax ku bari woon yërmande la ci mbindeefi suñu boroom yi. Duñ ne sax doomu aadama yi, waaye ci mbindeef yépp la Serigne Saliou amoon yërmande ci ñoom, ba tax na yërmande ji mu amoon néewaane nga gis nit ku mel noonu ci doomu aadama yi. Te teewut noonu la leen doon tarbiya, noonu leen doon jàngalee, ba tax na képp ku génn ci moom di nga doon imaam, waaye da nga doon jëwrin ci fànn yépp, ci yar ak teggin ak li mu doon jàngale. Serigne Saliou daal kenn amul fayam, ba tax ñu koy fàttaliku ci bis bii nga xam ne ci la gane woon jamono, di 14 ci weeru sul xeexda ci atum 1333. Ñu koy fàttaliku fii di dëppoog bis bi nga xam ne ci la Serigne Saliou gane woon jamono, ñu ciy jàng alquran ak xasida ak saatu xam ne bi waaye man nga yéen a yóbbu Cheikh Saliou Mbacké. Waaye li mu wakkaana xan yooyu ñu wax ak rab yi ñu ngi ko yittewoo incha allah fii ak bis ba, ñu boole lépp def ko xadee Serigne Saliou. Noo ngi yittewoo nag daare yi, soppe Serigne Saliou yi, groupe WhatsApp yi, ñëpp rek, képp ku si jàng ab lim nga yónnee ñuy lim, nga yónnee ñu lim bi nga jàng ci numéro boobu di 76 455 13 23, 76 455 13 23. Kooku mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, yàlla nañu ko yàlla fayal. Serigne Saliou Mbacké mi ngi wuy ji boromam bisu aljuma ci weeru tabaski ci atum 1428, dëppook 28 décembre 2007. Yàlla na ko suñu borom fayal te yàggal fi xalifaam bii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba li mu yéene, li mu naan lépp mu yegg, ba li mu naan lépp mu yegg ci barke baayam ba Cheikh Saliou Mbacké ak njabootu Serigne Saliou gépp, soppe Serigne Saliou yëpp, doo nga tërbi Serigne Saliou yëpp. Jërë ngeen jëf, seen mbokkum taalibe Cheikh Touba Faye, Baye Fall Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, ànd ceeg groupe Khelcom communication, di site internet boo xam ne liggéey Serigne Saliou, yaatal ak leeral ak wane lii li fi Serigne Saliou.
Fas yéene naa liggéeyee ko moom mii di Cheikh Saliou na mu liggéeyee loon Serigne Touba. Moo di woy ca te du ma ci yox yox yi, du ma ci dangadaay, du ma ci geesu it, du ma taxaw. Lu ma dajal baax na, lu ma dabit baax na, waaye yóotuwuma lenn, xëccuma lenn, lu mu ci mënoon maa ngi ko.
Guddi xibaar ba xaw a tas ci nit ñi, kenn ñemewul di jéema wax ko nit ñi. Ku nekk naa lu am la mbaalu ñàkk la am.
Kër gaa nga fees del, ñu naa lii kumpala. Ñu jekki-jekki am oto bu génn ca kër Serigne Saliou Mbacké génn. Ndekete Seex Saaliw moo nekk ca biir, tëdd ca gannaaw gaa ña jiitu, yëf ya leer, yuuxu ya dal, ñu door a xam ni sang bi génn na duniya. Mbàkke Balla moo ñibbi. Yuuxu ya dal, ñu door a xam ni sang bi génn na duniya. Mbàkke Balla moo ñibbi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.